Léegi nag balaa may jeexal, ñu ngi jëm ci combat bu nga xamante ne bii combat bu bëri coow te dara xewagul, bu mu war a dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Bëre woon nañ, Balla Gaye am ndam ci kawam. Ñëwaat nañ ci revanche bi nag, war ko bëre au 16 juillet. Combat Tapha Tine Balla Gaye 2, ñaari mbëri ku ci nekk génnoon nga Sénégal dem voyage yi, ñibbisi nga, am loo indi, am looy préparé, ñu war a def jàkkaarloo ñoom ñaar. Noo gisee combat Tapha Tine Balla Gaye, combat boobu loo ma ciy wax?
Combat Tapha Tine Balla Gaye, ñaan Balla Gaye am ndam, waaye liggéeyaguma ci nag, wooguñ ma ci, waxaguñ ma ne danga ci liggéey. Waaye dama lay wax ne la ci combat boobu laay mujj dugge géew liggéey ci làmb, bu fekkee woo nañ ma ca.
Combat Tapha Tine Balla Gaye.
Tapha Tine Balla Gaye ci laay mujj dugge ci géew di liggéey ci làmb. Taxut ma bàyyi làmb nag, waaye ku ñëw daa lay jox ne la yóbbul, ndax toll naa foofa. Bu nawetee maa ngay bay, bu ma bayiwut maa ngi ci sàmm gi, amatuma jot gi. Dama wax ne ñaan ku ko topp def ko métier, bu yàggee tappale dikkal la, ndax da ngay mën a faj ab tànk bu damm. Nit jaan màtt ko mu ñëw sa kër amoo dépasse, nga ne ko mën naa koo lugg. Te man damaa bëgg a yem ci li ma xam, moo tax du ma sori. Dama ne la takk ak fas ak jat daal mën naa ko.
Mën nga ko.
Lu leer, ku te am doom indil danaa ko faj, góor gu tële indil danaa ko faj, ku soxla ay kayit indil danaa ko faj, ku nekk ci biir kaso te atteeguñ ko indil ma danaa ko génne ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñaari champion yi nga ma tuddee dañuy léewtoo, kenn ki mooy sama mbër, donte ka ca des ñoo bokk bawal. Dama laa waxoon contre Bombardier ne du ma ci ñaanal Bombardier bu ñëwoon ci man, ndax Tapha damaa ji teraanga, loolu laa la waxoon. Waaye ñoom it waxoon naa mbay ndeewaan ci téléphone, maa ngi moom ñu waxtaan, Tapha Tine contre Eumeu Sène, ma jàppale ko ci jàppale bu wóor, engagé wu ma nag di ma fay, waaye daf maa yaakaaroon woo ma. Ba bi combat bi di yëngutu laaj ko lii ma la wax, ba bi ñuy yëngal ba mu yàgg maa ko woo ne ko am na ndënd mu toj, te ci sama kër laa toog yëg ko, ne ko daggal ci ndënd mi toj, roofal ma ko ci ngembul Tapha béréb sàngam, day daan Eumeu Sène.
Peeg bi.
Ma ne ko day daan Eumeu Sène. Ba làmb ja jàlleet woo naa ko ne ko mbaa du ngeen jël Balla Gaye, mu ne ma déedéet. Mu laaj ma lu tax, ma ne ko dama bokk ak Tapha bawal ba noppi nag sës ci Balla Gaye. Yàlla dogal na jël nañ Balla, bu ma Balla seetsee damay làmbaayu gunge ko. Waaw, bu ma seetsee ma làmbaayu gunge ko, bu ma yëkkatee loxoom ci Tapha Tine ba àdduna xam ne daan na ko, keroog laa bàyyee gunge mbër ci làmb. Loolu daal mooy li ma xam.
Combat bi taxaw, coow li commencé bari, mi ngi bëgg a yàgg ba léegi nga ni woowaguñ la, lan mooy problème bi, lan la?
Ah dara mën nañ ma cee woon ak mbirum Aziz du ëmb day xëy wasin, noonu lay doxee.
Waaw,
Ku teey la, ku teey, Yàlla na ko Yàlla doolee musal.
Aziz,
Nit ku teey la, mën naa xëy rek wala ne la làmb ji, mën naa xëy ne la na nga ko programme, danañ ci liggéey, nga tàmbalee liggéey. Combat bu toll nii mu toll nag, heure bii lees ko war a tàmbali.
Loolu laa la bëggoon wax, ndax tey combat Tapha Tine Balla Gaye, Balla Gaye Tapha Tine jóge ci ay série de victoire, Balla Gaye jóge ci défaite, gars yi ñaan ndax dina ñëwaat ak du ñëwaat, ñu toog ba heure bi te ñoom dégguñu la, kiiwuñu la, contacté wuñu la, ndax loolu wóor na.
Waaw, xam nga nit mbir bu fekkee sa yëfa da ngay jàpp ne rek ma nga fa, nga ñoŋal ko. Fi mu ne luy may Balla ndam rek, bu dee damaa romboon xeer wee ñu ne da koy may ndam, maa ngi ko jël teg di déglu Aziz. Ma romb xar mu weex ñu ne moo koy may ndam, dama koy jënd teg di déglu Aziz. Ñu ne ma xar mu seereer ma di ko teg, nga xam ne bu ñëwee wóob rek du ma bett, bu ñëwee déedéet it ma écarté wu seetaan. Waaye du tee Balla laay bëgg mu daan.
Mu nga bëgg mu daal.
Waaw, waaye man nag gunge mbër ci làmb moo ma yombatul. Dama laa wax ne la du ma sëriñu 500 000, du ma sëriñu 1 million, du ma sëriñ bu ñu jox 2 millions mu ñëw kii, déedéet.
Waaw. Ah, doo sëriñ 1 million. Ah, bakon daa seer de.
Laajal ñi ma àndal ñëpp, Aziz ak may dégg, Moussa Lo ak may dégg, du ma gunge mbër ci géew ci 2 millions, ku ko yor toogal, du ma ci gunge kenn.
Ah, mais li boo ko day wax ñi lay seetaan bëgg nga gunge la, ndax dinañ am fit pour ñëw.
Waaw, mën nañoo toog yónnee la ay biteel nag mën naa ko, nga indi sa nit ma jox koy biteel mën naa ko, waaye joowoog samay sengoor ci biir géew bi.
Bàcc bàcc biir Waaw.
Ñu dugg, ñu ñëw ci stade bi, ma ne la taxawal nga taxaw, bul njëkk a dugg, ma dugg million ngi bët yëpp xool ma, ma bàcc samay sengoor, lu ñu suul ma sulli ko sànni, ñëpp di ci teg bët, ki bëgg ak ki bañ.
Waaw.
Ñëw samp loolu sa ci mikaay, toog loolu béréb, ñu bëre nga daan ma ñibbi.
Dóor sa ngeer.
2 millions def loowu ma ko. 2 millions li boor ci sama ginnaaw bari. Dama laa waxoon ne la bu ma jógee Jolof jóg, loolu la nit ñi tuddee ne kortier laa, déedéet, damaa jubóog samay mbokk, damaa doon xam-xam ci sama baay, doon ko ci samay maam, yor ko ci sama loxo bopp, waaye nag jubóog samay bokk ña ma dëkkal. Saa bu ma nee ñokket jóg, ñëpp jóg taxaw, kuy alpulaar rek jóg nga. Loolu mooy mbir mi. Kër Musa di ñaan, Ndindi Bugul di ñaan, diwaan si lay ñaan, Jembarey ñaan, Dooji ñaan, Daara Jolof, Tirey, Darma, Daaru Xudoos, Bogo, ku dégg muy ñaan ma am ndam te lekkuñ sama suukar. Waaye nag nit day bëgg deretam, loolu mooy mbir mi. Maa ngi nuyu Jibu Ëldu Ba di ko siyaare, di siyaare Samba Ndiobène, di nuyu Ousmane Diatta Jafe sama xarit, di taxawlu foofu, di nuyu sama benn xarit boo xam ne ña ngi koy wax Jekk Baay Faal, daf maa way morso bu neex.
Njëkk Baye Fall.
Féete Louga te boobaak léegi gisanteeguñ, ma bëgg a waaj nag ànd ak yow mii dem seeti ko ci fan yu néew bala ñëw Tabaski danaa la wax bis ma ànd ndoog yow dem seeti ko, ndax man ku ma xëppum ndox ma taw ci sa kaw, noonu laa bëgg a doxee.
Waaw, boo dem kenn mooy yóbbaale incha Allah. Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu laa gëm. Waaye Balla Gaye Tapha daal, jàppal ne man ba tey jii damaa gëm ne Tafaay Ballaay daan. Na ma gëmee ne Ballaay daan mooy jàpp naa ne danañ ma seet te buñ ma seetsee ma xëpp Tapha lu tax ñu daan ko. Waaw, loolu laa gëm.
Mais xam nga ne Tapha Tine bi ngeen bëgg a dajal, Tapha Tine macha Allah fi mu toll nii, ah lamb wuyu si ne ko de.
Mbaa xam nga ne neexum ngont xam fa ngay fanaanee ko gën.
Wallaay dëgg la.
Te ceer dama lay wax ne la tooñ pël ca marché caaro yomb na, waaye bu ngeen dajee wit ndew Jolof mu duma la.
Eh waaw, foofu
Tooñ waaw, tooñ pël marché caaro yi yomb na lool.
ay mbiram la.
Toog ci dara lu Mariana gi tooñ pël yomb na lool, waaye ngeen dajee ci winde wii romb ribo jëm kaw pël duma la.
Waaw.
Balla Gaye mu barrière yi tëjee, ñu sotti leen bagage yi, kenn ku ne yëngu, kenn ku ne génn. Lamine Golo tegub seesam toog, arbitre seet leen kenn niinut, mu sufle mu tibb suuf gëdd la, nga xam ki nga ko séqal.
Waaw.
Ba tey gaynde la, du muus te du masa doon muus. Defalu ma dara nag. Balla jëndalu ma oto, tabaxalu ma kër. Bu làmb jeexee du ma ko woo, du ma amaat ci moom soxla ba làmb amaat. Dama koo téye ngir bokk gi ñu bokk Sëñ Tuubaa te du koo gëm, te loolu la ma téye moom. Balla xam na sëriñ yi ma si prière. Aziz bu ko neexoon jël jat prière wër Sénégal, suñ borom may na ko ko.
Waaw, dëgg la.
Kon bu ma jëlee boole ma ci biiram am na lu tax. Loolu nag laay fonk ak ngor googu ko rek, lu war a ñëw dana ñëw. Waaye man du ma sëriñ bu kenn di jënd.
Dina ñëw.
Maa sañ a Taxawu Sénégal wax ko. Bu ma xasee ne diw la diw la, yoral milliard dootu doon keneen ku dul kooka. Waaw, bu ma nee diw la rek diw la, yoral milliard nag ñëw ci man. Comme li nga wax léegi fii ne ma Eumeu Sène bu ñëwoon ci yow xalaatu ko sax, ndax xam nañ ñi ñuy def loolu ak ñeneen, xam nañ ko.
Ah ndeysaan.
Contre Modou Lo Ama Baldé, ki ma boole ak Lac Rose, damay bañ a tudd turam.
Waaw. Modou Lo Ama Baldé, waaw.
Modou Lo Ama Baldé man 1 million lañ ma joxoon. Combat ba avorté amul, ñu bàyyi ba combat bi taxawaat, ma woote soññee, kenn tontuwu ma, xam ne kon bokkatuma ca, sama million lew na ma.
Waaw. Waaw.
Alaaji Cuun, damay tudd aw turam.
El Hadj Thioune.
Waaw, Alaaji Cuun nekkoon Touba fii di def menuisier conférence, nekk Dakar léegi, moo mu boole ak Lac Rose. Suuru combat Modou Lo Ama Baldé bi ñee ginnaaw suba la, woo na ma mook fans club yépp ñu dajale 1 million 500, ñoo bëgg ma ko yoon ngir ma ñaanal Modou Lo, damaa bañ. Ci télé laa nekk, 1 million 500 bi ñëw suba la combat bi, xalaatuma ko lekk 1 million Ama Baldé ba noppi mu ñàkk maa woowaat tax ma jël 1 million 500 Modou Lo di ñaanal waa kër Modou Lo, du ma ko def.
Dos juróom.
Loolu day mel ni wàcc ba pare tibaat ko di ko lekk.
Ko lekkaat.
Waaw, xalaatuma ko, du ma ko def, du ma ko def, xalaatuma ko.
Sa ngor may la lool.
Man maa gën a bëgg mbër mi ndam, loolu laay wax toujours. Boo déggee ñu ne diw daa war mbër, man bokkuma ca. Man mbër mi maa ko gën a bëgg ndam, gën koo ragal defet. Man mbër mu gunge nga daanu rek am naa jafe-jafe, ndax man daan rek laay gis.
Ndeysaan.
Man jàpp na ne ku may xeexal maa la man gañe rek laay gis ba nga duma ma.
Moom la gën. Ndeysaan.
Waaw, loolu rek laa gëm, gañe laay gis, jàpp ne maa mën góor ñépp.
Loolu la gëm.
Di taxawlu foofu di jéggulu, ndax ñetti sëriñ dañ maa tooñoon, wax ci man ay wax, ma dikk stade teg sama tengaade ànd aku tàngoor tontu sëriñ sa, am ñu ca gis seen bopp.
Waaw.
May wax ña nga xam ne tooñuñu ma, buñ ca gis seen bopp waxuma ak ñoom.
Waaw.
Ñett ña ma tooñoon ba may wax ña ngi ci kaw stade bi te kenn tontuwuma ci, ñoom ñoo ñee laa doon waxal.
Ñett ñu tegoo.
Ñoom ña doon wax ak man ña nga woon ca stade ba.
Waaw.
Comme dañoo junjoon tudduñ sama tur, awma droit tudd seen tur, waaye ba ma waxee xam nañ ne doomi Kajoor laa, ñoom laay waxal.
Ñoom lu ñu waxoon.
Waaw, dañu waxoon ne yoruma xam-xam, courtier laa.
Courtier.
Waaw, ma tontu leen ñoom ne leen courtier bi ñëw na Dakar di fi gan, ku ma ci demal ci géeju gu Yoof gi sóob la dootoo ñibbi, ma duma la.
Waaw. Mu duma la.
Touba laa dëkk, Ouest Foire laay fanaan. Sama numéro téléphone 77 284 63 69. Ñoom ñett tontu wuñ, ma mujj maandu. Ku ca gis sa bopp defe ne yow laay waxal, maa ngi lay jéggalu, ña ma doon waxal xam nañ ko. Du ma ragal nag.
Mais tey moo courtier boo ko dégg tey ak li ngay def ci làmb tey, lu mu lay def?
Waaw, parfois xam nga ñoom li ñuy tuddee courtier, te man sax damay wax ne aayul ca ña koy def, nañ ca continuer.
Waaw.
Mooy xam nga ma man mii mën na maa daan mbër, wala yaakaar nañ ne mën na maa daan mbër. Engagé nga Modou Lo, dikk nga ci man ne ma sotle ma, Modou Lo fay na ma 2 millions, am 50 000 wala am 100 000, jënd ci ataaya jox ma luy daan, ma yëkkati ko jox la nga boole ci say bagage dem, mu am ndam. Ñu ne courtier nga, doo courtier, da ngaa xam lu fu lu baax ne jëli ko. Waaye man nag loolu daf maa mës a dal.
Musulaa dal.
Man mësumaa dem ci kenn ne ko diw day bëre compal ma, man lu ma indi maa ko moom.
Diw xool la.
Ay maga ngay toog ci àll ba nag yor seeni bagage di ma jàppale ngir bëgguñ ma bëgg, waaye demuma ci ñoom.
Waaw. Ndeysaan. Demoo ci ñoom.
Muy ñii ma siite léegi ba tudd leen, dama ne la saa bu ma jógee ñu ne sëriñ tàbbi na ci biirub géew, bari na ci kër yooyu ci Jolof dañu nelaw, ñu ngi may wut leen ndam.
Waaw. Ñëpp a ngi jug.
Waaw, ñu ngi may wut leen ndam. Saa bu ñu ma gisee di ma tiitaroo di ma ndamoo.
Ndeysaan.
Di nuyu Moussa Los bi ànd ak Bombardier au passage, di ko masawu ci defet bi, ndax bu ma leen tuddul gorewu ma, bu ma Sénégal xamee ñoo tax.
Dëgg la.
Am na solo. Balla Gaye dem na voyage yi France, ñibbisi na. Tapha Tine ñibbisi na démb foofu mu nekkoon ca Côte d'Ivoire. Gis nga ñaari état yi, ñeneen ñi ne Tapha Tine nee na Balla pareegul. Gis nga Tapha Tine tamit macha Allah ni mu toll.
Di ji dëgëre ko gën. Tapha contre Balla bu njëkk ba. Adduna bépp dañ ne Tapha da koy dóor mu daanu. Balla di ko nit loxo bi di ko dàq. Ba taf ko ci saako yi duma ko daan ko. Mu leer naññi Sénégal bawal bawal laa. Mooy Tapha comme noonu bëreel ku dul Balla ndam laa koy yéene. Waaw, Tapha comme noonu bëreel ku dul Balla ndam laa koy yéene, waaye àdduna nag dañ maa xamee ak Balla. Waaw, dañ maa xas xamee ak Balla Gaye. Waaw, dama ne mbër mu xas ñëw ci man ba ma gunge la géew am nga sens. Même boo ma waree damay muñ féeteeg sunu borom, waaye dootu bëree ku ma gunge. Balla ñëw na ci man, liggéey nañ, ëllëg àndatut ak man. Ànd na ma kee, bàyyi naa ko. Te dafa am lu tax ma bàyyee ko foofu, dama koy côté. Waaw, bàyyi naa ko te dafa am tax ma bàyyi ko.
Bàyyi nga kan?
Maanaam gunge mbër mii tey ba àdduna bépp xame ma ak moom.
Ak moom, waaw.
Keneen ku muy bëreel ëllëg, même moom mbër ma ma daan gunge, bu ma jël si du ma gunge ka muy bëreel.
Ah, ok.
Du ma ko def. Waaw, ndax ma xasee ne waaw ba defi samp, dootuma sempi samp yee samp leneen. Man loolu laa gëm. Waaw, te noonu laay doxee. Waaw, noonu laay doxee.
Am na solo. Combat boobu tey bu ñu la woowee ndam day ñëw.
Bu Balla. Am naa ci yaakaar bu wér. Bu wér a wér a wér sax kay.
Dugg si barak arène nationale diggante Tapha Tine Balla Gaye 2.
Waaw, ma sëkkatal Balla dugg seeg moom.
Waaw.
Waaw, loolu noo gisuma ko ma mën a téye man. Waaw, man ñu fay ma mu jaral ma rek. Ma wàññi ko mu mat. Kañ la date bi?
Le 16 juillet la.
Le 16 juillet.
Juillet, waaw. Yaa ngi ci mai, juin, juillet, parce que 2 mois rek.
Damay tabaski jàll doog koo def.
Waaw.
Na xaalis bari ma tabaski rek, ma tabaski, waaw, ma tabaski ci tabaski ci Jolof rek. Waaw, na xaalis bari rek ba du ma tala toog di jaay xar ci tabaski gi, ma tabaski ci tabaski ci Jolof. Waaw, bu bis ba jotee nañ ware nee jaar fii, ma ware nee jaar fii, ñu dayee ci biir géew bi. Yàlla bu ko dara yàq rek. Bari biir suuf la génn seen diggante, ñu xam fu ndam liy féete. Waaw, loolu laa gis. Waaw.
Kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Di nuyu ñëpp, di leen balu àq, di leen siyaare, di wax ñi nga xam ne dama leen a ñaanal ñu gis ko, du man suñu borooma. Ñi nga xam ne ñaanalu ma li ñaanal naa leen gisuñu ko, du man Yàlla la, ab jaam laa, xaw ma lay xew suba. Di sant Serigne Touba bu baax a baax nag, nga xam ne awma lu dul moom, mooy ki ma gëm, di ki ma yaakaar, di ki ma doyloo, di ki ma wóolu. Bëgg nag ñi nga xam ne sama téléphone dafa réeroon, amatuñ woon sama numéro, nañ ma woo ci 77 284 63 69, defal ma ko ci affiche bi, doomu aadama yi gis ko, man maa woo, ndax damaa bañ doomu aadama bu cakka solo numéro bi feneen ëllëg woo ma ne ma ba nga ma waxee da nga ne woon da nga ma woowaat wala da nga ma vocal te vocalaatoo. Ndax sénégalais bu la joxee 1000 francs te déggu la, day jàpp ne yabel la mbaag trian la. Waaw, nañ saa borom defal tawféex ak taysiir ak jub ak topp. Di ñaanal garçon, saa borom yërëm ko, jéggal ko. Di ñaanal Aziz Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yiir mbaraanum sutura, Yàlla na ko saa borom teral, defal ko jàmm. Di ñaanal président réew mi, ndax boo duggee ci gaal da ngay ñaanal capitaine ba mu mucc, ndax bu muccee muccaale la. Yàlla bu gaal gi bënn, Yàlla bu mu diig, Yàlla bu dara dal jomaay ak ñoñam. Opposition bi ci biteet di ko sànni xeer, loolu mooy jom, ndax nit bu ko ñëpp ne yaa baax day yàccaaral, faaw am ñu ne ci ginnaawam ne ko yaa bon. Waaye Yàlla na ko saa borom teeru teral ko. Macky Sall fa mu jëm, Yàlla na ko fa saa borom defal sutura, foofa dàqal ko fii mu bàyyi ko, ba bu fi dellusiwaatee àdduna bi di ko xëccoo yàkkamti ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, di ñaanal Amadou Ba sama xarit. Amadou maa ngi koy ñaanal bu baax. Waaw, naa bëgg mu jàll, sama xarit, du ma ko noppeek di ko wax, moom maam booy jaaw ragal féete day xañe wërsëg. Waaw, te ñoom laa féeteel. Jërë ngeen jëf.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, jërëjëf, maa gën a kontaan, jërëjëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi.
ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service. Ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.